Tey seen chronique, dama bëgg ñu waxtaanee benn mbir boo xam ne am na ci réewum Sénégal, ñëpp noppiwaale ko. Mu di lan? Ci 2012 2013 dafa amoon mbir boo xam ne dañ ko gisoon fii ci réewum Sénégal, muy ressource naturelle bu am solo, ñu koy woowee zircon. Dem leen seen site internet yëpp, ngeen tàppe zircon Sénégal, di ngeen gis xibaar boobu. Ba mu génnee, xeltukat yëpp ak gëstukat yëpp yu yëngatu ci mbiru zircon dañ ne ci Sénégal gis nañ fi benn mine boo xam ne day may Sénégal mu nekk ci àdduna bi yëpp ñetteelu dëkk bu am mine bu gën a rëy. Bi mooy ñetteelu mine bu gën a rëy ci àdduna bi yëpp, ci Sénégal lay nekk, nekk ci dëkk bi nga xam ne ñu ngi koy woowee Jogo. Te buñ ko exploité ci àdduna bi yëpp, mën nañoo wax ne 7% yi ci Sénégal lay génne. Moom ay société étrangère yu am doole yu duggoon ci mbir moomu. Amoon na ay société australienne, ba tey ji ñu ngi ciy yëngu, ak ay société française. Lu tax nag may indi wax jooju? Boobu ba léegi dañ ci seetlu tekk tekkaaral, nguur gi yëkkatuwul benn kàddu leeral askanu Sénégal mbiru zircon boobule, lan ci koppar la jural état bu Sénégal. Déedéet, moo ne de ñu ngi koy exploité bu baax a baax ba mu jur coow ci village yu Jogo boobule, ndax dañoo nangu ay toolu jàmbur ci village boobule. Fii ci Sénégal, société bi ñuy woowee Tizir mi ngi yor troisième réserve mondiale zircon ci wàllu ilménite ak rutile. Potentiel bu mine boobu yor mi ngi toll ci 3,2 milliards de tonnes ci 25 at. Maanaam buñ ko exploité bu baax, dina toll ci 3,2 milliards de tonnes ci 25 at. Ay xayma yu leer la pour ngeen mën a natt bu baax li nga xam ne moo di zircon. Day xaw a nuroog diamant, minerai bu rare la, cher. Bu ñuy wax na melax melaxaayu diamant mi ngi toll ci 2,4, bu zircon ñi ngi koy méngale ci 2,2. Zircon boo ko amul doo mën a def nucléaire, satellite doo ko mën a defar, navette spéciale yi ngay dégg ni ak ay avion, yooyu yëpp dañuy soxla jëfandikoo li nga xam ne moo di zircon. Kon ñu d'accord na am na doole lool. Tey jii fi may wax ak yéen, ci biiri gëstu, Sénégal mi ngi fournir benn unique centrale européen 100% lu centrale européen boobu tudd Tyssedal, nekk sa Norvège. Lépp lu mu soxla, Sénégal moo koy jox 100%. Benn centrale européen moom moo am, mi ngi tudd Tyssedal, nekk sa Norvège. Kookule propriétaire TTI la. TTI mooy Tizir Titanium and Iron. Kooku GECO moo ko moom. Loolu yëpp ay gëstu la ba xam mbiru zircon bi lan moo ci laxasu. Eramet di beneen société française dafa ànd ak Tizir ci mbir moomu ngir mën a contrôler lépp luy titane jëm ci industrie aéronautique. Te lépp lu ñu soxla ñoom ci mbiru zircon, ci biir Sénégal lañ koy tibbee, yóbbu ko ci centrale boobu nga xam ne ma nga nekk ca Norvège, ñu koy wooyee Tyssedal. Waaye li jaaxal nit ñi moo di ba tey jii dégguñu nguur gi yee ci yàbbi ci, te loolu mi ngi ci suufu Sénégal ñu koy exploité. Demal Mexe, raay ba fa jóge directement ci port de Dakar la ñëw, te ñoom ñoo koy contrôler. Mu nekk scandale bu réere. Lu ñu jaaxal moo di lu tax nguur gi noppiwaale ci, te alal ju bari mën a jógee foofu ñu dugal ko sunu gafaka, yenn ci tolof tolof yi nga xam ne ñi ngi koy am nu mën ko cee saafara. Lu tax volume d'exportation bi nga xam ne dañ koy wax ne mi ngi jóge fii ci réew mi toll ci 80 000 tonnes de zircon nekkul ci livre de volume d'exportation bu nguurug Sénégal di siiwal? Ñu ne titanium bi nga xam ne dañ ko soxla ci wàllu aéronautique toll ci 600 000 tonnes, lu tax boobu ba léegi nguurug Sénégal bind ko? Muy alal ju baree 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 bare Boo xam ne mi ngi génn ci zircon bi, toll ci ay milliards yi milliards yi milliards, waaye doo dégg benn yoon nguurug Sénégal wax ko. Te pourtant ña dëkk ca Jogo te ñu randal leen, nangu seeni tool ndax gis nañ fa ressource boobule, ñi ngi nekk ci ay tolof tolof.